Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yem? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yem? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Xëri la sëtub Kocc Barma ba nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam ci fair play. Ku corrigé yaa xam talax-lax réew mi ak rakkam-rakkam jeeg dajji dajji ji layi layi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ak Baye Cheikh Omar Diagne ci fair play. Ku corrigé nag yaa xam. Attachez vos ceintures immédiatement, parce que nag coowal Cheikh Omar Diagne mi ngi bëgg a soof. Baye Omar wax na, ku ci nekk ak na nga ko déggee. Man xëri sëtub Kocc ba na ma ko déggee laa ko waxee ci fair play. Coow la jeex, wala ma yaakaar ne coow la jeex na, waaye ba tey rek yaa des politiciens yoo xam ne ay dara la ñuy sol di layi layi. Écoutez attentivement, borom dégg-dégg yi lay waxal ci fair play. Maanaam borom dara yi nga xam ne ay politiciens lañ di layi layi te duñ car rapide, duñ ay bus ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Layi layi def coalition Bennoo xeex Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma ci fair play. Neen def ak coono, écoutez attentivement, borom xel yi laay waxal, ku corrigé yaa xam. Ok, ndax man fa ma juddoo nit juddoo fa kaddu ba ji ginnaaw yomal xiyam waaka. Ok, maanaam y a des certains, xamu nu leen mën a tuddee rek, y a des certains war mbiij yu bëgg a mbiij def coalition ànd ak waa kër ñàkk jàmm yi, maanaam ànd xeex Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te Sénégal gépp xam nañ ni Teg ci bari doole lool ci rajo yi.
am nañ ak mer. Ñoom ñoo moom média yi Sénégal yépp.
Boobu ba léegi ñu ngi wër di layi layi ci rajo yi.
Ba ci ay site internet.
Yor seen làmmiñ di jayi jayi, maanaam di wër di nittali di feet. Maanaam yoonu sëñ Bàmba wi dañ koo bëgg a xeexee ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Nga insisté ma ñaf lay kuur ci fair play. Kenn gënu maa doonu murit ci wa zaahiran ak wa baati man. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ci fair play. Kon bari na ay ponkal yoo xam ni dañuy woote yoonu murit, di utiliser yoonu murit ci fair play, maanaam di wër di layi layi, maanaam kartan gi murit yor, kartan gi bàyyi fa maay daanu de, ma ni maay daanu, ma ni kartan gi sëñ Bàmba yor, kartan gi murit yor, moom lañ bëgg a jël politique ko, maanaam boole doole murit yi ci manipulation, bëgg a xeex lii nga xam ni moo di parti Pastef. Maanaam ci gàttal seen doole la ñu bëgg a jël xeexe ko.
Jàmmaarloog Jomaay ne ko wan ko ne ko maa la ëpp doole ci réew mi.
Lu jafe, ma ni ko ci lu jafe. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmma. Te bu ngeen xoolee wax dëgg Yàlla la ñuy bari bari di layi layi ak di curux curux ci réew mi, ku ney wax sol sa dara foog nu yoonu murit yi dara la. Dara yi ci la, waaye am na lu ëpp doole dara yi de. Nag coono mooy xol aniyatu yéene ak ngëm-ngëm. Doomu aadama da ngay gëm. Neen def ak coono, am ngeen jàmma. Bari na ci ñoom ñoo xam ne ña ngay wër di wax di layi layi. Barke yow mal xuloo jir basar basaree. Sëñ Bamba taxul ñuy wax, Cheikh Fall taxul ñuy wax.
Amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos a tax ngay wax.
Lëfa ngi ci ku ne sa poos a tax ngay wax. Ba tax na ñooñuy wër di wax, man seen naa ci koo xam ni noonu la ma nee layi layi nag, waaye moom xëy na sénégalais yee ko xamul, mais man xërisatub Kocc bi xam nan ko. On a touché, ma ne ko ci on a touché, ndax nettali tukkib jàmbur boo ca teddee lëfa ngi ci yow. Dangeen dafa coon, am ngeen jàmm. Ma ne ko ci nettali tukkib jàmbur, xëri tukki nga nettali tukkeem doon ci milliardaire. Neen def ak coono, am na ku fi nettali woon tukki gi. Neen def ak coono. Borom xel yi laay waxal nag attentivement.
Ma ne ko ci borom tukki bi nettali tukki tedd ci fair play. Am ngeen jàmm? Ah, xanaa nettali tukki bi amul élément nag.
Tukki boo xam ne da nga koy nettali am parfum, am crédit, am ay jasineer, gaare ñaari, am ñaari oto. Ah, ci sa dund barki démb lañ la mayaat terrain Bambilor ci nettali tukki jàmbur boo xam ne fekki woo ko. Tukki baa ngi réglé àdduna barke Sëñ Tuubaa. Yéen da ngeen a con, xamuñu li xew.
Ay dof lañ, ñun xamuñ yooyu. Nettali tukki rek milliardaire. Lëfa ngi ci yow nag. Ma ne ko ci lëf lu yaa ngi ci yow. Nettali tukki riis am nga jàmm. Pour juste xamal leen ne rek maanaam ci biir yoon wi da ci am ay politiciens. Dafa jot sénégalais yi ràññe ñooñu. Ñooñu ñoo bëgg a taal réew mi, jaxase doomu aadama yi ak doomu aadama yi ci fair play. Ku corriger yaa xam mbaa man xërisatub kocc bi ma ñaf lay kuur ci fair play. Am ngeen jàmm. Dajji dajji réew mi ak lay lay Sëñ Basiiru ji parfois day laaj ñuy leeral. Voilà, on a touché.
Xoolal nettali tukki bi ci la étage fii.
Fii nii
R+2 la de.
Ci tukki bi.
Nettali tukki jàmm.
Tu es le meilleur. Ok. Baye Cheikh Bara Ndiaye naa def ak coono. Jox ma liste défaillant yi ma day leen ci fair play. Ma ne ko ci liste défaillant yi laa soxla, ma day leen ci fair play. Parce que ñii dañoo bëgg a taar réew mi. Dañoo bëgg a taar réew mi. Bindal ma liste Baye Cheikh, ñëwal ma bind liste bi. Am nga jàmm.
Ma bind liste moom Ceddo. Kenn mënut a werante ne ab politicien la bu mag.
Day naa ko. Ok, avançons.
Fallou Fall Mbawar politicien bu mag la bu yàgg a bañ Sonko, dem ba bañ nga tëyatu ko sax.
Day naa ko. Au suivant.
Xaadim Bousso politicien bu mag la bu jege Marème Faye, yàgg yàgg a bañ Sonko di ko wër fu ne.
Day naa ko. Ak kan?
Cheikh Thiam politicien bu bañ Sonko la.
Wuy pop naa ko. Ak kan?
Moustapha Diakhaté.
Day naa ko. Ak kan?
Mbay Peex Amadou Ba lay àndal.
Ay kooku saay bàyyi boppa. Yaa zal jalaali wal ikram. Naa def coono bàyyi mbay. Kooku moom ñëpp xam nañ ne farafeña la. Muurul tat dàqul weñ génn bëy la.
Moom ci la bokk.
Ci la bokk, xam naa ko. Avançons.
Nga jëlaat tey nu mu tuddati, maanaam sëñ Abibu Mbàkke.
Information baare. Mbàkke kay bàyyi, Mbàkke kay bàyyil. Ma ne ko ci Mbàkke ajul. Avançons. Ak kan?
Bu leen raay mbir mi, mbir mi Sonko la ak Jomaay, lu Omar Diagne.
Ok, bàyyil foofu. Mbàkke bul laal baare. Information baare. Mbàkke kay bul laal. Ok, ana ki amoon massa massa, ki amoon massa kan la?
Moo ci dàq fen moom, dinaa ñëw ci moom.
Ñëw ci rek yow, dikkal yow, ñëwal rek.
Waat naa ko ci Serigne Touba Modou Bousso Dieng, mosoo dugg ci benn école du arabe du français. Te maa ngi lay wax ne balaa nga may génneel ay këyit am na lu gën a gaaw. Wax ma ñetti nit ñoo xam ne yéen a promotionnaire, yéen a defandoo dara, wala yéen a bokkoon ab classe di jàng. Ba ngay jógee daara ja am nga sikkim, magum jëmm nga. Dëgg la nag, def ngay cours de soir ci sama kanam, xam naa ko. Waaye dama laa dégg nga ne yow yaa raw Jomaay, yaa raw Sonko. Yaa ko wax. Ne da ngaa am mësta ci tubaab. Maa la dégg de. Maa la wax ne amoo mësta ci tubaab, amoo mësta ci wolof, amoo mësta ci naar, amoo dara loo xam.
Waaw, man li ma jaaxal kon moom fu mu jëlee mësta bi, mësta bi fu mu ko jëlee ak bac yeeg BFEM yi fu mu ko jëlee?
Dëgg la nag, def ngay cours de soir ci sama kanam, xam naa ko.
Cours de soir la def ba am mësta. Si sëñ bi félicitation, sëñ bi téye fort de. Cours de soir nga def ba am mësta. Sëñ bi taalaame naa rek toor ma ne taalaame yow cours de soir nga dem ba am mësta. Ah, sëñ bi téye le meilleur nag. Xanaa baatin ngay jànge yow. La fa nga ci mim réew barke yow man xuloo jël basar ak kan jeex na. Ah, jeex na, jeex na. Daa def coono. Je suis tellement fâché nag. Nanu ko ci maa ngi ree mais je suis fâché. Ja mësa cours de soir, cours de soir la def ba am mësa, am bac, am licence, am doctorat, hein? Xanaa certificat, xanaa danga ko fàtte nag, certificat niveau CM2 CFE. Oh, defal candidat libre sëñ bi di nga am, defal candidat libre.
Nanu jaral lépp.
Ok, ñi ñoo bëgg a taar réew mi nag, ñi ñoo bëgg a boyal réew mi, sukkandiku ci kàddu yoo xam ne jërul sax maanaam muy jëm kaw, parce que on a déjà tout réglé. Fa xel wala dale rek ba coow la ne coppit asamaan set bàyyi Sonko num def jeex na. Wax ji jeex na nag ngir Yàlla yonent bi nag.
Nañ def ak coono. Ma ne coow lu jeex na. Ah waay, coow lu jeex na. Nii la ñuy def mbubboo yoonu murit ba bëgg a daaneel pouvoir. Non, mënul nekk rek. Sëñ Bamba à part, politique à part. Ku jël sëñ Bamba dugal ko ci politique, bu ma la dayee yaa ko def sa bopp de. Ma ne ku jël sëñ Bamba dugal ci politique, bu ma la puubee rek ja xamal ne yaa puublu sa bopp. Na leen def ak coono, am ngeen jàmm. Oh, vraiment ce pays là ah, mbaa ngeen yebu leen. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na digganteem ak Siin, wax dëgg Yàlla laala na ko, maanaam diggante Sénégal ak Siin laala nañ ko ci fair play. Lii de moo fexe astafurlah. Ousmane Sonko ba mu demee Matam, Moussa Bocar Thiam mi nga xamante ne compteur internet bi néegam la ko installé woon, bu ko neexee coupé, bu ko neexee taal. Moussa Bocar Thiam jébbalu na ànd ak gàcce gu méttee méttee méttee, ma nga takk ndiggam nag drapeau Sénégal. Ma ne ko mën nga koo def drapeau bu rouge rek, tout rouge, tout rouge, tout rouge nga ko waroon def, parce que yow deret nga waroon a sangoo sax, waroon takk drapeau, deret nga waroon sangoo. Baye Moussa Bocar Thiam, Baye Moussa Bocar Thiam, noo def ak coono, am nga jàmm? Man de bi nga jàkkaarloog Ousmane Sonko noo def, am nga jàmm? Baye Bokar, bi nga jàkkaarloog Sonko noo def, mbaa kenn yebu la? Aliou Cissé, Aliou Cissé, noo def ak coono? Aliou Cissé, kosu Sénégal, mbaa kenn yebul? Nee naa la ba tàyyi nga bàyyi reere meew, yow doo bàyyi reere meew ngir Yàlla. Aliou Cissé nag, Aliou Cissé, noo def ak coono? Ma ne ko ci bàyyil meew mi ngay reere nag. Yow tàmm nga saa yoo demee stade da ngay gëmmentu rek. Te li ma gën a soof ci Aliou Cissé, bu dee ba xamul fu mu jëm nag, laal 4-4-2, classement bu yàgg ba ca nga ratee woon pelanti ba de nan la ñuus nag. Bàyyi Aliou, am nga jàmma? Yow sa digganteeg Iliman Ndiaye, Sénégalais ñi ngi laaj lu xew de. Sa digganteeg Iliman lan la? Am lim lay jiite ci jàkka jee tax boo demee teere doo classé. Sa digganteeg Iliman yi jëriñ ji lan la? Am nga jàmm? Nga daa mën nga ni boo xëddee say meew ak naan say meew, nee naa la ba taay nga bàyyi veille. Xanaa da nga am koñ booy garde. Yow del teel tëdd. Aliou Cissé, naa def ak del teel tëdd, waaye diñu classé luñ xam, maa kenn yebu la. Man may ñaan Sénégal dóor 50-0, nga dikk tegal ma sa 4 4, sa 4-4-2, classement bu yàgg ba. Te kat njëkkewu ko de, ba mu demee ba xam ne cóol na la laal 4-4-2, défendre ci fair play. Waaw, bàyyi Sonko mi xanaa mënul ci Aliou Cissé mi da. Aliou Cissé président mënu koo folli xanaa. Aliou Cissé kan moo koy folli? Fan la ñuy voté pour ñu folli ko? Rasa mi mel ni spaghetti. Am nga jàmm? Aliou Cissé nag amal suñu kersa nag. Mënu bàyyi 4-4-2 ngir Yàlla. Tey teg ñi nga war a teg, ñi nga war a teg nga noq leen ci biti, ñu seetaan match bi. Yow daal da nga am sa booyu bopp ci biir stade bi. Yow daal mën ngeen sa équipe bi ay say booy nga ci yor, ñi la neexul nga leen topp leen fee. Coach day xool li gañe mu teg ko. Am nga jàmm? Ah, Aliou Cissé, mbaa kenn yebu la? Aliou Cissé mi mbaara saami teeñul nag di ko dofloo. Kii day mujj léegi li muy classé kenn xamu ko. Yow ban décret lay folli? War naa ko xam nag. Décret bi lay folli. Aliou Cissé comme arbitre de touche rek, kenn xamul lu muy teg. Da nga def ak coono. Ah, ba kañ lay doon? Mais nan masa laale nag. Ah, la séance est levée. Ok, merci.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.